Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ab jéeya daal di am ci diwaanu Thiès kaay, donte sax jéey boobee yàgg na daal. Mbokk yi, ci week-end bi la ko takk deri daal di découvrir gannaaw daal ab benn xale bu góor bu nga xamante ni xibaar yi xam léegum rek moo di apprenti camion la woon. Moom nag daanaka sax 9 at a ngi nii ay mbokkam teguñu ko woon gët depuis bis bi nga xamante ni daal dafa yee woon génn ne magam bu jigéen dafa am lu ma liggéey te ñëwaat. Bis boobee nag la ñu noppi woon am ci moom ay xibaar, kenn xamul fan la nekk. Ñu xool penku ak soow, bët saalum ak bët gànnaar, waaye daal nag du benn mandarga bu nga xamante ne daal nag tey jii gis nañ ko ci itam nag mu jaar ci gox goxaat yooyee ne ay mbokkam nag jàpp ni sax moom daal est-ce que jaaru woon ci gaali wala sax nag am ay gàllankoor ba des ci yoon bi. Ndekete yoo nag boobu sax fekk na mu faatu bu yàgg. La feeñal mbir mi ne daal nag moo di kenn ci ay jegeñaalem nag ñu doon déglu ñaar nit yu doon waxtaan, képp kenn ñoo nag wax daal ci ay ñaawteef yu nga xamante ni jot na koo def. Ba sax ni ñu expliqué moom xale bu góor bi ba anam lañ ko fàtte nag ba su ko ci ab l'école. Kooke nag daal di dégg nag xibaar boobu nag dem saa boole ko fa nga xamante ni moo di ki takk der yi. Ba saa daal mbokk yi, ci samedi bi daal nag takk der yi itam nag ñoo daal di encercler foofu. Sax ni ay mbokkam amee confirmation ni nga nag moom moomee daal lañ daal di itam nag faatoon sul ko foofee ne ñaar ñi nga xamante ni nag ñoo ko def, kenn nit ñoom saa daal itam nag magu xale bu góor bi daal nee na xam na ko bu baax a baax a baax. Waaye ñoom itam saa nag jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon, ñu ngi xusani enquête bi ngir xam daal mbokk yi dëgg-dëgg mbir moomee ne ana fan lay mujjee ak loxo yoon ci diwaanu Thiès kaay. Ñu àddu mbokk yi ba tey rek ci li nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Mbour géej, mu ngi daal mbokk yi meeting bi fi amoon démb ki samedi bi nag ñu fa doon xaar sax moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ab jotaayu sargal président Diomaye Diakhar Faye, noonu lañ ko woowee woon nag. Mooy daal nag mbokk yi ab daje bu nga xamante ni nag ñoom ñi ngànk coalition bi ñoom ñoo ko amaloon ngir wane daal seen pas-pas jëmale ko ci njiitu réew mi ak doxalin bu rafet bi muy doxal ci biir réew mi. Donte sax ñu ngi ko fa doon xaar moom njiitu réew mi président Diomaye daal dernière minute nag lañ yëg ni daal ñëwul. Waaye itam nag daal di saa amal nag ab discours en ligne bu nga xamante ni daf ko adressé ak ña nga xamante ni ñoom ñoo fa ñëwoon. Moom daal nag wane daal nag daje bi daal ab mbégte la, te saa nag saa su nekk nag war naa am. Moom daal félicité waat bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk coalition Diomaye ci doon taxawaay bi am na ko daal ngir dooleel ko. Ñoom ñu ŋànk coalition Diomaye nag ku ci mel ni daal nag docteur Abdourahmane Diouf jël kàddu nag mel ni sax ku nga xamante ni dafay tontu Ousmane Sonko laaj daal ana cabine téléphonique yi. Moom Abdourahmane Diouf daal jàpp ni nag mu neex ak mu nakari moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy le président de tous les Sénégalais, moom moo jiite ministre yi, jiite DG yi, jiite PCA yi. Moom nag ci ay kàddoom liñ ci dégg rek moo nag beneen parti bi daal nag ñoom loolu la ñuy bañ a dégg, maanaam daal ñoom bëgguñu tey jii dégg nag président Diomaye moom mooy seen kilifa. Waaye daal nag nee na sax gardien yi nag bëri nañ lool ci réew mi nag, waaye daal nañ ko nga xam ne daal moom président de la République moom mooy le gardien de la constitution, amul beneen gardien buñ fa war a woo ku dul président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon nag docteur Abdourahmane Diouf nee na ku nangoo ku bañ ku kontaan ak ku mer daal xamal ni moom njiitu réew mi moo la yilif, mu neex la mbaa moo nakari la. Tàllal loxo ña nga xamante ni nag ñoo nekk ci biir réew mi yëpp nag fas yéene ñëw ànd ak njiitu réew mi nag ngir dooleel ko, ndaxte ñoom liñ jàpp rek daal 2 ans yi ci fondement lañ nekkoon nag ngir xool ana ban yoon la ñuy jaar ngir suqali Sénégal. Mu nekk itam daal nag mbokk yi daal ay kaddu yu am nag yenn ci ay cadre yu nga xamante ni nag ñoo teewoon ci meeting boobee nag yëkkati itam nag kaddu yu mel nii nag jàpp ni daal nag tey gii daal Sénégal dafa war a am beneen départ ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag ci wet ga nag waa Pastef mel ni sax dañoo màttatu nag doon xaar situation bii nii. Ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye nag publier ci page am Facebook ne daal nag moom président Diomaye li tax sax ñëwul nag moo di mobilisation bi nag moom moo ko daal di nax, ndax daal la mu gis nag doyu ko, kontaan gi nag moo tax sax mu daal di désister. Waaj bi nga xamante ni nag mu ngi ko doon waaj nag lii di meeting boobee ñu dina amal foofee ne ci diwaanu Mbour. Waly Diouf Bodiang moom posté nag ne daal man nag wax ji nag duma ci àddu, waaye daal xam leen ne que nag man Waly sama lépp Ousmane Sonko la, je suis 100% Ousmane Sonko. Ca boobee jamono itam nag honorable député Ismaïla Wane di coordinateur départemental parti Pastef bu Podor nag jàpp ni daal nag caaxaan faaxe, image yaa ngi nii amatul dara lu ñuy weddi. Image yi ñu wane daal nag wane ne que nag waa coalition Diomaye pareegu leen, amu leen ay nit daal comme Ousmane Sonko du seen moroom, bàyyi leen toppandoo yi nag te xam daal nag kenn la fi yàlla teg ci wàllum politique mu di Ousmane Sonko. Loolee moo di ay kaddu ya nga xamante ni nag moom la analyser.
La xew foofee ne ci diwaanu Mbuur, moom honorable député Ismaïla woon. Boobee jamono rek nag mbokk yi, ñu delluwaat foofee ne ca pencum ndaw réew ma nag, wax itam la nga xamante ni moo fa xewoon démb ci samedi bi yemoon ak 9 fan ci weeru mai atum 2026 nag, ñeel daal mbokk yi ay itam nag tension yu métti métti yu amoon nag diggante seen biir sax, ñoom député ya nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci parti Pastef, rawatina sax kii di nag Cheikh Bara Ndiaye ak itam nag ka nga xamante ni moom moo di Abdoulahat Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp daal nag mbokk yi nag am sax ay divergence ci débat politique yi nga xamante ni nag ñoom ñoo am daal ci itam nag mbirum daal doxalinu parti Pastef jamono bii nii. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag itam daal nag daal di nag encouragé kii di Marie Rose Khady Faye. Itam nag ca boobee jamono daal nag moom mii di Cheikh Abdoulahat Ndiaye daal nag jàpp nag Cheikh Bara Ndiaye ne ngay politique baaxul, ndax daal nag politique dafa war a ànd ak yar ak teggi nag mbokk sa kàddu yooyu daal daanaka sax moom moo xaw a yëngal xolu ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci parti Pastef. Waaye nag ca boobee jamono nag daal moom député Cheikh Abdou Lahad Ndiaye daal jàpp nag man daal mul kenn ku ma tënk ci biir Assemblée nationale, ndax nag sama gis-gis laay wax ak nag la nga xamante ni daal moom moo di ci sartub doxalinu parti Pastef bii nii. Waaye itam daal nag moom nag daanaka sax ay naataangoom député daal jàpp nag moom daal jamono bii kenn wóolatu ko sax ci doxalin bi nga xamante ni mu ngi koy daal di doxee. Mbokk yi, ñu dem diwaanu Agnam, wax itam daal nag mbokk yi ci terte bu am solo bu nga xamante ni teeru nañ ko seen doom bii di Farba Ngom, ndax daal nag moom daal démb ab caravane la laal wone askan wi nag man maa ngi nii, zone Fuuta bi maa ko moom nag. Fu mu jaaret mbokk yi am mbooloo mu takkoo takku taxaw séntu ko teeru ko. Lenn rek nga doon dégg moo di Farba ari, Farba ari, Farba ari, maanaam daal Farba ñëw na, Farba ñëw na, Farba ñëw na. Ak itam daal nag lu mënti am gannaaw sax 14 weer yoom ne daal nag mbokk yi tegu woon ko woon tànkam foofee ne mu jógee daal nag Farba Ngom ñëwaat nag ci dëkkam bi nga xamante ni fa la bawoo sax. Mu jàpp nag lu metti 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 daal ak lu mu neex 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 kenn mën koo tàkkaleeg dëkkam bii di Agnam ak li ko wër. Waaye itam daal nag ñuy xaarandi mbokk yi ëllëgu Farba Ngom ci politique lan lay dooni. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, déggoon ngeen fan yi soxna si nga xamante ni ñu ngi naan am na 75 at ba ñu teewoon ko ca kaso mu génnaat. Benn ci ay doomam ñëwaat na waneen daal mbégteel bi nga xamante ne am na ko ci situation bi nga xamante ne xewoon na. Dama leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Maa ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
D'accord, tey mën nga ñu ñëwaatal ci situation yi nan la demee, parce que dañu xëy gis ñu bari di wax ni da nga doon jàppanteeg benn xale bu doon jàppanteeg sa yaay, nga dóor ko ba gaañ ko ba damm ay faaram ba jël ci moom 18 000 comme genre agression. Mën nga ñëwaatal ci mbir mi nu mu demee?
Waaw guy gi, mën naa ñëwaat ci lool parce que nekk na lu metti sunuy xol te nekk na loo xamante ni duñ ko fàtte ba nuy dee. Xëy na amuñu doole boo xamante ni mën nañ fajal suñu bopp wala mën nañ génnee dëgg ji, parce que yoruñu bic te yoruñu fooy te mënuñoo bind te mënuñoo yuuxu te amuñu ay avocat yoo xamante ni mën nañ génnee dëgg bi. Waaye Yàlla mi nu tooñ xam na ni, Yàlla mi ñu seede xam nañ dañ noo tooñ. Tey man li may wax day leer te lépp lu may wax am na ay témoin. Xale bi Saybatu la tudd. Digganteem ak sunu kër boo xoolee bu soree matul 150 mètres, digganteeg police bi ak sunu kër bu soree it matul 200 mètres, mënul soree noonu. Saybatu ñëw nañ, maa jënd xar bi 120 000, xar bu jigéen la, benn melo. Ki ma ko jaay mi ngi ci koñ ba foofu te si média laay wax it, mi ngi may dégg. Xar bi man mii maa ko may sama yaay, ndax sama yaay dafa bëgg ay xar, ay xar yu bëri la yor ak ay bëy yu bëri foofu kër ga ci kaw. Bi ñu toogee ba vers ay timis di dugg ci la ma benn xarit boo xamante ne xaritu Saybatu bi ñuy wax Zo moo ma woo na ma gaan Saybatu kat dafa am problème. Ma ne ko ah, ban problème la? Mu ne ma seen xar da la sàccoon. Ma ne ko sunu xar? Mu ne waa. Ma ne ko xar yaa ngi si kaw de, est-ce que sunu xar la? Mu ne waa. Bi ma yéegee xool xar yi, xar yi manqué. Ma ne ko waa, si sunu xar la. Ñu ji toog tuuti, auto police bi ñëw droite indi ko ci ba kër gi. Bi mu ko indee ba ci biir kër gi, waa pays Géejawaay la, xanaa kenn du fenal police ci média wala nga leen di waxal lu dul dëgg. Bi ñu ñëwee ba ci biir kër gi taxaw ak seen oto, indi ñaari xar yi, nañu xar yi yéen ko moom. Ma ne ko waaw, xar bi ñoo ko moom. Ñu woo maire bi ne ko xar bi yaa ko moom. Maire bi ne leen waaw, xar bi sama xar la. Saybatu mi ngi ci biir auto police bi. Li may wax koñ ba yëpp ak may dégg, waa kàcce Saliou Ndir yëpp ak may dégg, Jidda ak may dégg, témoin yaa ak may dégg, waa koñ ba ak may dégg. Na ko ah waa sunu xar la. Waa police yi yéeg ba ci kaw gis xar yi, gis bëy, wàccaat na ko maire. Mu ne ko ah, mu ne ko da ngay def plainte wala looy def, parce que kii da doon jaay xar bi ñun ñeem si te xar bi mi ngi ko naroon jaayee 40 000 francs. Sama yaay ne ko ñii de ay dëkkandoo lañ, te Yàlla mi mot seede xam na ne nijaayam Issa Ndiaye mi ngi taxaw net ni daayu Saybatu. Issa mi ngi taxaw, auto police baa ngi taxaw, maa ngi taxaw, koñ baa ngi taxaw. Sama yaay ne ko kat xar bii ngay gis Maa ko moom. Waaye kii su ma ko toppee si yoon tëj ko, dama koy sonal, sonal ay mbokkam rek. Amul benn problème. Jéggal naa ko te Yàlla tax. Waa police Guédiawaye jël ñaari xar yi wàccee, ñu jël xar yi dugal ci gétt ga tëj. Biñ demaatee ay une semaine et quelque, xaru meer bi réeraat. Fekk ma sax man dama xëy jour boobu, li ma ci tombele dinaa la ko expliquer. Xaru meer bi réeraat. Meer bi dem ci Saybatu, comme que Saybatu jëloon na xaram te am na ci ay preuve dans le lapi yu leer naññ, nit ñi am ci preuve yu leer naññ. Demaat Saybatu di ko laaj nan ko ba xam gisoo sama xar. Tur la te weesu na. Bi loolu weesoo, donte tooñ na, ñëwaat na ba tribunal dëggal boppam ne jéggale na. Kon tey su ma demee bay wax, du ma wax si kawam lenn lu dul dëgg. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Saybatu taxaw, sama yaay ne ko jéggal naa ko. Bi maire bi demaatee nag di ko laaj ne ko yow ndax gisaatoo sama xar, mu saagan maire bi, këpp ko dilan, këpp ko dilan bi muy quinze. Ma wàcc jaar marché poisson jour boobu jënd ay jën. Ma ne xaaral ma jaar kee sama aaw la, kee toog sama ñaareel la. Ma ne xaaral ma jaar ci aaw bi joxaale ko ci jën yi doog a continuer, ndax sama ñaareel mi ngi Apix, ma doog a continuer pour ñibbi Apix. Bi ma ñëwee, sama doom bu ndaw bi am 7 ans, baaba ne ma papa, ma ne ko waaw. Mu ne ma booy boobu keroog te auto police indi woon ko fi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa jëlaat sama beneen xaru maam, sama maam dem fa di wax ak moom, mu këpp ko ba pare, mu këpp ko li mu yor ba pare dóor ko. Ma ne ko kan booy moo def loolu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw. Ma déplacé wu, man maa ngi doog a wàcc dem kër ñoom Yuusu muy Saybatu, nijaayam di sama xarit muy Issa Ndiaye. Ñu bokk juddandoo, man ak Yuusu mi naan mooy témoin bi, ñoo yarandoo, ñoo bokk benn école bu ñu jàngee Babou Salaam. Ma fekk fa Yuusu, ne ko Yuusu ça va? Mu ne ma ça va. Ma ne ko yaa ngi si jàmm? Mu ne ma maa ngi si jàmm bu baax. Ma ne ko naka mu? Mu ne ma ay sant Yàlla bu baax. Ma ne ko gaan ana Saybatu? Mu ne ma daa génn. Ma ne ko doo ma jox numéro? Mu ne ma waa kañ, jox ma numéro. Ma woo Saybatu ne ko Saybatu ça va? Mu ne ma ça va. Ma ne ko foo nekk nii? Mu ne ma soriw ma de. Ma ne ko waa baax na, dama la soloon. Mu ne ma xaar ma noonu si koñ bi, maa ngi noonu di ñëw. Xamante nañ bu baax. Ma ne ko, mu ne ma sareet la, sareet la yor moom. Mu ne ma maa ngi noonu di ñëw. Baax na, ma xaar Saybatu muy ñëw. Saybatu bi muy yegsee mi ngi jël benn butéel baraaye ko ci biir mbubbam. Yàlla mi ngi may tiim, Yuusu mi ngi may tiim, te preuve yaa ngi sama téléphone, maa ngi yor seede yi. Bi mu ñëwee baraaye benn butéel, man ko Saybatu, mu ne ko ma tooxe ba, ma ne ko Saybatu, mu ne ma ne ko barki démb loolu auto police bi jàpp indi la ba biir koñ ba, xar bii nii réer, nee nga jëloo ko? Mu ne waaw. Ma ne ko mais yooyu yaa ko jëloon, te bi nga ñëwee maire bi dafa dawal yërmande, bu ko neexoon mu topp la ci yoon, kon heure bi génn goo kaso bi. Tey maire bi ñëw di wax ak yow mag, nga saaga ko ndey, tojal ko butéel. Man saa yaay bu ma saaga woon sax damay xam ne jigéen la, du ma fayu. Booy bi jékki-jékki ne ma loo leen bëgg ñu ngi si dem, maa nangam taan ndeyam ne tës xotu butéel bi mu yor daw attaqué ma. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, maa xeex ak moom. Direct doom ak ndey taxaw, parce que mu ta saaga sama ndey def ko lu métti, ma jàkkaarloo ak moom mu saaga yor butéel, ma xeex ak moom en tant que góor ak góor. Yàlla def ma dóor ko dóor yi métti, dëgg la. Bu dee keneen bokk na ci, wallahi azim, Yàlla doy na ma seede ne man kese maa xeex ak moom. Ñi si wax nii ñëpp kenn bokk ci. Mooy sot bi ñu si wax amul. Sot bi ñu ci wax amul. Man seul maa xeex ak moom. Yàlla moo ma tiim. Yor ma paak, yor ma jaasi, yor ma pistolet, yor ma luy rey nit. Ku bëgg a rey nit wala ngay jéem a rey nit, booy dem ci moom xanaa da nga yor paaka wala jaasi wala pistolet wala luy yor nit. Ñu xeex, bi ñu xeexee Yàlla dogal ci guddi gi ñu séparé nu àtte ñu, man ma dem, moom mu dem. Ma ñibbi sama kër Apix toog. Bi ma toogee tuuti sama téléphone si la sonné, sama aaw bi woo ma ne ma Saybatu de kii de policier yi de ñëw nañ fi. Man ko ah policier yi ñëw nañ fi, mu ne ma jël nañ maire bi dem. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waa maire moom lan mooy yoonam si problème boobu? Ba pare problème bi dafa garaaw garaaw booy jël si ay maire rek affaire yu demee noonu. Mu ne ma ah ñun koy loolu moom moo nu jaaxal. Ma ne ko waa garaawul, amul benn problème, buñ ko jëlee it xam naa dañ koy laaj rek dinañ ko bàyyi. Ñun loolu lañ jàppoon, parce que xam naa ni kan ban yaay mooy digal say doom dem leen agressé. Maire bi dëkk ci koñ ba, am fa këram, di fayekul ay location am, ñoom fa ñaata titre foncier yoo xamante ne ñoo ko moom. Barki démb la sama kër doog a pare, man mii di wax ak yow, ndax man soxla naa 18 000 Saybatu. Bi ñu demee si tribunal bi, juge bi entendre ko, maire Khady entendre Saybatu, Saybatu ne jéggale na, toppeew leen dara, ñu bàyyi maire bi muy dem. Suñu waa kër di wax, man maa yëkkatiwaat 100 000 francs, man mii ni ñu wax ne man maa agressé 18 000, maa yëkkatiwaat 100 000 francs may Saybatu.
Ci biir police bi la wala ci biir
tribunal bi? Bi ñu bàyyee maire bi, ma kontaan ne ko sama rakk nga, amul benn problème, yëkkatiwaat 100 000 francs jox ko sama tante ak Fatou, mais ñoo ko yëkkati jox ko ko mu communiqué.
Mais bi ngeen koy dóor, da ngeen jëloon ci moom xaalis wala jëloon?
Wallahi wa rabbul kaaba ga, Yàlla mi ngi may tiim, man du ma xale, 32 ans laa am, yor sama ñaari jabar, yor samay doom. Saybatu sunu kër yi matul 150 mètres, mu xam ma bu baax, ma xam ko bu baax, xam ne dëkk bi am na yoon, ma bëgg jàmm, bëgg dund ak samay doom, yor samay set doom ñuy jàngee école Calassens ginnaaw këram, may fay 70 000 chaque fin de mois, boole seeg samay ravitaillement ak sama njaboot.
Est-ce que dara jaral na ma ci àdduna muy dugg naan damay jël lamu nit ak damay jël 18 000 francs? Ëllëg nan laa fa war a defaate te ma am fa rek ay location, am fa sama kër, sama njaboot ne fa, sama kër ne fa, may dem naan damay agressé nit 18 000 francs ci koo xam ne moo jëloon sama xaru yaay. Police indi ko ba sa biir kër, te ma xam ne boo jëlee alalu jàmbur la ciy fekk, ma naan damay jël alalam. Ne nañ du journal bi dañ ne alalam ak téléphone am. Pourtant Saybatu moom moo ma woowaat ci téléphone am. Zo xaritam la si guddi gi. Zo it xaritam la. Zo moo yor téléphone Saybatu ci guddi gi. Zo mi ngi doon communiquer ak man, dama xamal ni Saybatu sax ñëw na, mais garaawul. Te Zo bi may woo, mi ngi may woo si téléphone Saybatu. Li may wax ni Yuusu mooy seede. Zo moo yor téléphone Saybatu. Xanaa du ma wax si média di takkal ay police, di takkal ay doomu aadama, di tudd seeni tur. Issa Ndiaye témoin la, moom nijaay la akkan ci Saybatu. Moom ak Yuusu ñoo bokk ndey ak baay. Ñu xëy ñu ne man damaa ànd ak ay huit personnes di agressé nit, parce que mënuñu ma bindal jaasi, mënuñu ma bindal paaka, mënuñu ma bindal dara. Ñu ne dama jël ay birig dóor ko ko ba mu nekk si dund ak dee. Agresseur buy agressé dina yor leneen lu dul ay birig, te yaakaar naa huit personnes mun tiimee nit dóor ko ay birig, kooku bu xëyee dina tal leneen lu dul ñëw police.
Mais li ci dégg nii, faar yi dafa damm ak tànk yeeg yu demee noonu.
Waaw, léegi comme nee nañ faar yi dafa dem ak tànk yi dafa dem. Saybatu ci guddi gi bi waa kër ga demee ak kii pour dem ci police bi pour ñu bàyyi meer yoon, ñoo ne na kii ñëw, Saybatu ñëw. Papaay Saybatoo ngi taxaw. Li may wax si média laay wax. Papaay Saybatu ci guddi gi la jógee hôpital ak Yuusu, ñoo ñëw ci police bi pour bàyyi maire bi. Ñu dàq leen, ne leen dem leen, foog kii gaa ñu ñëw ñu xool ban état la nekk. Bi ñu xëyee ñu woo ma ne ma foog Saybatu ñëw. Cheikh Ndiaye, ñoom ñëpp woo ma, samay xaritu papa lañ, ñoom ñoro ñu ñëpp ngi taxaw, samay rek papa lañ. Sama taaw yaay nekk délégué de marché Pam Ngom woo ma téléphone ne ma Saybatu kat nee nañ foog na ñëw. Man maa yëkkati 5000 francs envoyé leen ko, ñu jël paas taxi dem jëli Saybatu. Saybatu ñëw ci police bi. Bi Saybatu ñëwee ci police bi, ñu jël maire bi yóbbu ko police Guédiawaye. Bi ñu defeeree maire bi, maire bi dem tribunal, ñu yóbbuwaat ko retour de parquet police Guédiawaye, mu def fa presque 4 jours jàkkaarloog juge bi. Saybatu personnellement mu yëg ba jàkkaarloog cabine de juge bi, juge d'instruction bi. Bi mu jàkkaarloog juge d'instruction bi, sooxul, dammul, deewul, dara dal ko. Jàkkaarloog juge d'instruction bi, ñëw ne ko jéggal naa leen te Yàlla tax. Waaw, Saybatoo def loolu. Dammul, deewul. Ah, juge kan mooy wax tudd juge di wax lu dul dëgg? Saybatoo ñëw ba jàkkaarloog juge bi ne ko jéggal naa leen rek te Yàlla tax, affaire demee noonu, toppee ma leen dara. Juge bi ree tooñ ko ne ko waa yow, mu ne ko ah, mu ne ko lan nga def ba naan jéggal naa leen, lan nga def ba ñooñ doñ la dóor? Juge bi loolu la ko wax. Saybatu noppi. Juge bi ne ko doo wax. Saybatu noppi. Juge bi ree ne ko garaawul, bu leen baal, yow boo demee defal sa médical. Yàlla dogal ñu bàyyi maire bi jour boobu mu dem. Ba barki démb ñu ñëw fekkaat séeréer jàpp ko. Léegi loolu yëpp am. Séeréer mooy sama xarit la. Ñu ne maa ngi moom ñoo àndoon ci xeex bi. Wa rabbul kaaba ga, billahi lazi laa ilaha illa hu, dóorul, gaañul, xeexul moom séeréer. Yàlla dogal ñu dugal ko, ñu defeere ko tribunal démb. Procureur bi lundi la séeréer war a taxaw, altine bii di ñëw, bu lundi bi la war a taxaw. Te dossier bi lu nekk bindoon nañ ko si ba mu dem inscription, waaye séeréer lundi la war a taxaw. Léegi loolu lépp doyatu leen, bàyyi jël xaru nit ki ñaari yoon, koñ ba yëpp taxaw atte témoin xam ne yow yaa jël xaru nit ki, nga jël ko fanaan loo ko police 4 jours, mu taxaw, juge bi bàyyi ko mu ñibbi. Doyatul nga dem woo say média, xaw ma ku jël lii dugal ko ci média yi, jël lu dul dëgg teg ko ci, yàq suñu der, tilimal suñu askan. Suñu borom nag moo yor dernier atte bi, te Yàlla xam na lépp. Fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Kon bu fekkee ni dama mës a agressé nit, wala dama mës a def nit lu bon, wala dama mës a jël alalu nit, ci média laay wax ngir Yàlla war a suli ak kenn ku mënti doon ci àdduna na taxaw ne damaa mës a jël alalam.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, mu di lu doy waar loo xamante ni xew na. Waaye daal ak lu mënti am nag, yoon yoon la. Bu defee liggéeyam itam nag, nañ ko ko nangul. Konte nag moom tey jii maire bi génn na, nañ ko sant Yàlla. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan, te xam naa nag seen motivation du jour dina ñëwaat suba incha Allah rabbi. Na Yàlla def juboo ci réew mi, macha Allah. Mbokk yi, foo ay nekk daal, xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen, nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, di suñu yaay bopp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko bégg, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziyaar bu wér moom itam nag. Adja Nogay nag moom xam naa ne temps yi nag dafa réer, waaye Yàlla baax na, boo ko gis na ma ko wax. Waaw, moom Adja Nogay Mbaye xam naa ne dafa réer temps yi, maa ngi koy ziyaar bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag mbokk yi moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil.
Ak diaspora bi yëpp, macha Allah, di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi. Oustaz Medoune Diop, maa ngi lay ziar, nuyu waa Brésil, France, Espagne, Italie, waa Belgique, waa Jidda, waa Maroc, waa Turquie, waa fële waay Chine. Ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message. Kon macha Allah daal mbokk yi, foo waay nekk rek ziar nañ bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, nga xam ne moom itam nag mbokk yi suñu nijaay bopp la bokk, ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté, di la jox ay conseil, ñooñu mënoo leen fay. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàll moom itam di kenn ci man, maa ngi koy nuyu bu baax baax, macha Allah. Waaye itam nag ziar bu wér, macha Allah. Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax baax, bégg ko, macha Allah, di ko ziar bu wér, di ko wax nag nam nañ ko lool. Nuyu itam nag bu baax baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Jaata Clarisse, maa ngi lay ziar. Ñoom Adja Dior Fall Ndiaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar, macha Allah. Kevin Massé, depuis Paris, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér, ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall di sama waay bopp, moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am. Mansour Ndione Ndione Kaana, yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax nag itam soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Seck, yow itam maa ngi lay ziar depuis, macha Allah, maam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye itam nag yaat ma, waaw, yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Abdou Aziz Diouf, maa ngi lay ziar yow itam. Babacar 26 52, ziar naa la, jërëjëf, amin. Papa bi yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88 maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Papa bi Ami Dieye, soxna Aminata Dieye borom Maroc, maa ngi lay ziar. Cheikh Dia, waaw, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Dramé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Fatou Camara, yow itam nag maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Diop Medoune, waaw, Oustaz Medoune Diop moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek, xamal daal ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, am ci yow mbégte, am ci yow kontante, xamal daal ñu ngi lay jox suñu loxoy xol, macha Allah. Mbokk yi, kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.